Asalaamaaleykum patriote yi, dama leen di wax tuuti ci lu jëm ci Afrique Confidentielle. Xàmmee ngoon ko, mooy titre bi ci kaw journal bi nii. Dama leen ci wax tuuti rek ngeen xam dafa am ñaari journal. Benn ñu koy wax Afrique Confidentielle, mooy bii. Am bu ñuy wax Confidentiel Afrique. Boobu journal bu sérieux la, benn Tunisien ou benn Marocain moo ko jiite. Bii nag mooy Afrique Confidentielle, di journal boo xam ni benn site ay Sénégalais ñoo ko moom. Macky Sall nekk seen ginnaaw ak waa APR. Depuis bi Macky Sall nekkee ci nguur gi, ñu daan def ay articles yu baree baree bare di tagg Macky Sall, di yekk Ousmane Sonko lu mel ni xeme. Mais jamono yooyu nit ñi bàyyiwuñu leen woon xel. Mais journaliste Sénégal, ay Sénégalais ci nekkul fenn ci Afrique. Benn siège lañ am, benn bureau, ñu ne mi ngi Washington, mais boo fa demee boîte à lettres kese fa ne, amuñu siège, amuñu dara. Nit ki këram la ne, yor ordinateur di bind. Mais Afrique bi ñu di def ak couleur bi mel ni couleur France 24, c'est juste pour joxe du crédit, pour crédibiliser seen bopp. Maanaam comme ñu ni yi Confidentiel Afrique la, wala moom mi ngi mel rek man ma créé woon benn site tuddee ko Confidentiel Monde, def ci yenn genre couleur yi, am article yooyu def. Nit ñi buñ ko kii dégg monde bi dañuy def ni c'est crédible, bu ñu dugg Afrique dañuy def ni c'est crédible. Fekk benn journaliste bu mën a sos, mën a kàcc moo ko moom, moo ci nekk. Waa APR nekk seen ginnaaw. Ñoom ñoo fi indiwoon débat wu colonel Kandé, xaw ma ko xaw ma général Kandé. Ñoom ñoo fi indiwoon, ñoo ci waxoon kàcc yu rëy ya, te dara amu ci. Anañu Kandé dem na liggéey liggéeyam, plainte bañ doon wax dara amu ci, dara du ci dëgg. Mu nga gis ay ñoom Gajaga ak ñooñu wax ci ba géex, te la ñuy wax dara du ci dëgg. Site bi moo ko bindoon. Site bi moo bindoon ci lu jëm ci Cour des comptes, daal di jël voix wu journaliste RFI, monté ko, teg ko, bind wane ni journal RFI ñoo wax lii ci Cour des comptes, wax ju bon a bon a bon. Waa RFI def ko taxaw weddi ko, représentant RFI bu Sénégal ni du dëgg, RFI musul def lii, donc lii deep fake la. Ñoom ñoo ko defoon. Ñoom ñoo bindaat ci affaire Adji Sarr barki Demba Ndiaye, ñu ne Adji Sarr am nekk am na nationalité suisse, te ay kàcc la, amul. Même journal bi, ay kàcc la, amul. Ñu bind ci naan Ousmane Sonko bu ñëwee fii nangam nangam, dara du ci dëgg, ay fen la. Ñoo ñëwaat bind li daal ni crise politique Sénégal, Ouattara convoque Sonko à Abidjan. Ousmane Sonko du ku ñuy convoqué, wedd na ko, laaj Macky Sall. Ouattara bu buggee convoqué na lijjanti dëkkam boobu nga xam mi ngi toj, dëkkam boobu nga xam te ne mi ngi toj. Kii mooy Tidiane Thiam, am papa sénégalais, am yaayu ivoirienne, juddoo Côte d'Ivoire, nekk fa ministre, liggéey fa ay at, dem tukki, liggéey fu ne ci àdduna bi, ñëw bëgg a nekk président. Ouattara lànk ne du ko jox nationalité ivoirienne am. Donc kooku am na lu mu lijjanti dëkkam. Sénégal mi ngi calme, ñi ngi ci jàmm, jëmuñ ci élection. Ouattara am na lu ko doy biir réewam, ndax réewam fi mu toll nii lii meew moo ko tojoon, lu mel ni moo ko tojoon. Donc Ousmane Sonko day dem Côte d'Ivoire comme ni mu demee Rwanda, comme ni mu demee Mali, demee ko Mauritanie, demee ko Guinée, noonu lay demee Côte d'Ivoire pour lu soxal diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire surtout. Loolu ay kàcc la. Ci loolu nag la ñu jógee, journaliste Sen TV bi, journaliste Sen TV bi wax ci loo xam te bind ci ay article, wax ci ba géex, te la ñuy wax dara du ci dëgg, te dañoo bëgg lu yomb. Su di bu ngeen yéen a ngi fàttaliku, Sen TV ñoo njëkkoon bind ci commissaire, ci général Kandé, bind ci, développé ci, wax ci seen wax yu rëy. Ñu convoqué leen, ñu ni Afrique Confidentielle lañ ko jëlee, ñu ne Afrique Confidentielle lañ ko jëlee. Yow ngay journaliste en tant que responsable, magum jëmm, gis benn article rek bëgg lu yomb ni da nga ko reprendre selon diw. Dañuy bind article ni selon diw, daal di ñëw la def ko seen à la une. Noonu lañ ko defaate ci biir entre dëkk ak dëkk, loo xam ne mën na indi ay crise. Da nga gis ne bi ñu ko bindee ba léegi, activiste burkinabé yeeg ñëpp ñu ngi ko taf di wax comme si Ousmane Sonko dañ ko convoqué Sénégal pour nag, te dara du ci dëgg, ay kàcc la. Yow un journal sérieux nga ne da nga sérieux, journaliste bu mag nga, nga reprendre loo xam te ni bu ñu la woowee nag bëgg lu yomb, da ngay taxaw daal ni ci journal diw rek laa ko jëlee, te ñooñu xamoo leen, juste copie collé tayal, du ñu liggéey. Ousmane Sonko du ku ñu du Ouattara moo koy convoqué. Ousmane Sonko du ku ñuy convoqué. Ouattara yabuñu sax banaan day convoqué Ousmane Sonko pour lan? Ban crise moo am Sénégal? Ban crise ba Sénégal? Ban crise rek moo fi am? Opposition sénégalaise bi ni sénégalais boo xëcc tey, xëcc tey ni ko wax ñu lan mooy problème opposition sénégalaise, Sénégal ban problème la am, du la ko wax. Lan la opposition sénégalaise bi du mer, du la ko wax. Sénégal amuñu problème mu lekk, Sénégal amuñu problème mu naan, Sénégal amuñu problème mu dund gu seer, Sénégal amuñu problème mu courant, amuñu problème mu ndox. Ñi ngi ci jàmm ak salaam. Nit ñaa ngi liggéey di fayeeku, ñiy jóge fi nekk fi Europe di yónnee, ñi ngi yónnee, xale yaa ngi dem duggi jàpp seeni njàmbur. Bañ nekk ba concours bi nekk ci site TikTok bi ñuy battre ay xaalis sax, sénégalais jiitu ci battre. Sénégal gi na amul xaalis bi nga xam te ne ni ñu ko sax xale bu jigéen bi ci la dem. Sénégalais yi ñoo ëpp ci li ñuy joxe xaalis, yaa ngi daw comme tulleeg màlle. Dëkk yépp daw nañ ndax sénégalais li ñuy battre kenn du ko battre. Kon sénégalais ñi ngi ci jàmm, lépp a yomb.
Nit ñi nekk seen jàmm ak salaam. Ñan ñoo nekk ci crise? Ñan ñoo nekk ci problème? Mooy ñoom politiciens, ñoom seen bopp ñoo nekk seen ay crise personnelle. Benn problème lañ am, muy Ousmane Sonko. Mais Ouattara am na lu ko doy sëkk. Ousmane Sonko visite d'état la dem defi Côte d'Ivoire, su paree ñibbi soit continuer liggéeyam.
Bon, dama gis léegi Moussé, mooy patriote bu mag boobu nekk Europe, di wax ci journal bi di Afrique Confidentielle. Damay wax rek ngeen dugg internet, ngeen xool ko bu baax. Lépp lu ñaaw lu ñu yàq Sonko, wala lu ñaaw lu ñu yàq Jomaay, wala loo xam day découragé Sénégalais yi, wala loo xam day yee fitna, dañ koy bind ci nguur gi, di ko bind ci Sonko, di ko bind ci Jomaay. Du tey ñoom ñooy ñëwaat ci ñun, dañuy wax soxna si am na kii si, am na kii, mën na koy wax ak ay xale, wala ñun xamuñ ban droit la ñu war a am pour am nationalité benn dëkk. Ay manipulateur lañ ñoom ñi nga xam ne ñooy opposition, ñu ne ci ginnaaw. Ba tey jii saa toll nii ñoom waxeetuñu argument de ceeb wàññeeku ne duñu wàññeeku, ASER mu ngi def, wax duñ ci loolu. Xam nañu fu ñu bëgg andi, dàgga sant la ñu bëgg andi. Mais dañ leen bëgg a xamal rek, journal bii nii bu mu leen yàqal seen dara, ndax dem leen foofu ngeen xool, duñ wax lu baax ci Ousmane Sonko depuis des années. Mosuñ ñoo bëgg du ñoom. Tey ñooy taxaar suñu na ay lii nii nii di jëm crédibilité. Bëgguñu kenn, bëgguñu sa Sénégal am jàmm. Bu soñoon Sénégal tàkk tey, wallaahi azim. Bu leen gëm ñii, duñ dara.